Ñun de, ñun dañuy jaale Yàlla, dañuy jaale ki gaañu Yàlla, di ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Lépp lu mu doon def si kaw suuf, Yàlla na ko Yàlla fay mu doon yiw. Waxu mbedd nag ak waxu kasaaw kasaaw, ñun duñ ci nekk di ci tergiverser, di ci kii. Nit ki boo ñëwee structure médicale, dafa am dossier médical bu ñu lay monter, moom te ne début ba fin ba. Dañuy wax ne kii fii ñëw na fi heure bii, lii moo ko andi, lii moo ko dal, lii lañ ko defal, lii moo koy faj, fii lañ ko war a jëmee pour mu faju. Dossier boobu, transmettre nañ ko yoon. Yoon dina ko analyser, xam ndax suma def na li mu waroon def wala deful li mu waroon def. Yenn considération wu mbojo mbojo nag, ñun du ñu tardel. Parce que ñun gëm nañ ne bu nekkee partie médicale kese, loo xam te ne si médical kese, docteur Niang du fanaan sax si yooyu, parce que moom daf ci strict. Ñi ko xam ñëpp, médecins yi ko xam yëpp, xam nañ ne moom recevoir malade, defal ko li mu war a def.
Waaw, mais am na ñu doon wax naan bi biñ ko bi biñ ko bi waa ji ñëwee, dañ ko doon laaj ndax Pastef nga bokk wala bokkoo Pastef.
Non, yooyu nee naa Loolu waxi politicien la.
Loolu amul quoi.
Jour boobu, ci ñi ñëw suma, 11 personnes mag, Ousmane Sonko mooy 11e personne bi fa ñëw ci événement boobu. 11 personnes yi, kenn mënul wax ne kii fii lay jógee, kii fële lay jógee. Nit ki, médecin bu lay faj du xam ndax yow am nga wala amuloo, wala Dakar nga jógee wala Fongolimbi. Li ko intéressé mooy mu xam ne nit la yor, doomu adama la yor, dama ko war a def li mu ko war a defal. Léegi nag boo duggee si structure santé, bu ñu la defal li ñu la war a defal ba pare nag, dinañ la wax ne: "Ah jëwriñ nag, li ñu la defal nii 100 la jar wala 200 la jar, wala yow li fi ñu la bëgg a yóbbu 100 la jar wala 200 la, ndax mën nga ko wala mënuloo ko?" Soo ko mënuloo, ñu xool lan lañ lay fan lañ lay orienté foo xam te ne nii dina mën a faj sa problème. Donc comprendre. Donc loolu moom, structure Sénégal yëpp la.
Mais ñoom dañoo jàpp ni négligence la, loolu moo tax ñu jëlee ko hôpital Suma bi yóbbu ko.
Waaw, mais moom, bu nekkoon négligence, dossier bi wane na que ne li ñu ko waroon defal yow, defal nañ ko boo orienté ko fi mu war a dem. Négligence mooy nga ñëw ñu teg la fa di la seetaan. Mais bi mu ñu duggee cëppoo tànkam ci biir dossier bi, day wane que ne defal nañ ko lépp li ñu ko war a defal, boo wan ko fi mu war a dem. Léegi nag am na loo ko xam te ne bu toll si benn stade bi nag, li ñaan bu ñu baal ma si kàddu gi, bu Yàlla wàcce woon sax, dogal bi dina teew. Am na loo xam te ne dogal Yàlla Am na loo xam te ne dogalu Yàlla la, kenn mënu si dara.
Diggante bi mu nekkoon daal dafa nekkoon ci
Am na dogalu Yàlla la.
Pour faj ko moment boobu dafa xawoon compliqué.
Voilà, am na loo xam te ne dogalu Yàlla day ñëw. Dañuy xam ne que dogalu Yàlla ñëw na. Mais pour tey ji kenn mënul wax ne liñ ci waroon def defuñu ko ci. Te dossier boobu jébbal nañ ko yoon, moo tax duñ ci mën a sori te loolu di ci wax. Yoon dina ci xool ndax liñ ci war a def def nañ ko ci wala defuñ ko ci. Léegi li des nag ay waxu considération politique la wala waxu ku bëgg a siiw. Loolu nag, ku bëgg a siiw da ngay ut dem ca làmba ja wala nga dem feneen, mais nag accusation duñ ko nangu.
Mais ndax li nga baal ma, mais ndax li ñu doon wax souvent naan maanaam Suma dafa signé benn convention ak waa PASTEF si ndaw PASTEF yi ku ci am jafe-jafe wér-gu-yaram ak yooyu ñu assisté la, est-ce que loolu am na wala amul déjà?
Loolu amul. Suma mënul signé, mais docteur Niang bokkul Pastef. Amul carte Pastef, xamul sax Ousmane Sonko, mosul toog ak Ousmane Sonko nii di wax ak moom. Man ni ma toogee yow di wax ak mosul sax toog ak moom Ousmane Sonko di wax ak moom noonu. Docteur Niang citoyen la buy gis problème mu sénégalais di ci wax, di ci dox. Donc loolu.
Kon convention boobu ñuy wax.
Amul.
Amul signature boobu.
Amul. Moom citoyen sénégalais la bu xam problème mu sénégalais yi, di ci wax suba ngoon pour que sénégalais yi di mën a am accès aux soins, di mën a am accès aux soins d'urgence, ñuy améliorer condition nit ñi. Moom loolu mu la mos a dox. Loolu la mos a wax depuis corona Covid bi nag. Ci lay nit ñi yaakaar ne que ne opposant la wala du opposant, mosul nekk opposant.
Dina ñëw ci révélation yi mu defoon ci Covid bi, gestion beeg yooyu ak xaalis biñ ci bi ci nga xamante ni Cour des comptes wax na ko ci liñ ci dóor di ay milliards. Alors mais ci mbiru Pastef dañ fay taxaw tuuti, parce que ñeneen dañuy jàppoon, ñenn ñi dañuy jàpp ni ak ñenn ñi ni ñuy waxee ni dafa am benn rapport direct moom ak Ousmane Sonko. D'ailleurs bi Ousmane Sonko ñëwee ci hôpital bi, ndax ñoom ñaar jot nañ toog waxtaan wala dara? Au moins vu que moom hôpital bi, ñenn jàpp ni c'est normal, dafa war a da ko war a gis, patient am la.
Ousmane Sonko bi mu nekk gis hôpital sax, pertement la pour hôpital bi.
Ah bon?
Pertement la, xam nga la pertement la. Mooy dañ ko jox benn étage entier. Boo xam te ne moom moo fa nekk ak ay agent am ak staff am ak loolu. Mais donc loolu foofu noonu am na, moo nañ fa am ñaari chambre wala ñetti chambre yoo xam te ne moo nañ fa am xaalis. Mais loolu dañ ko jox exclusivement pour moom, parce que xam nga nit ñi aussi.
Dañ ko jox gratuitement wala dana fay?
Non. Xam loolu moom après ñoom dinañ ci détail yooyu, duñ ci dugg en plus, dinañ ko, mais dem di. Xam nga Sénégal, artistes yi sax bu ñu demee ci hôtel, dañuy wax ne man dama bëgg a palier bi, ngeen bàyyil ma ko man ak suma staff, parce que ñun ci la ñu bëgg liggéey. Noonu la fa demee. Docteur Niang bi suma bi kii di bi Ousmane Sonko di nekk suma moom, Léegi li muy dem liggéey souvent sax dafa bëriwul, dafa parce que moom dafa wax ne que dafay bëgg promouvoir médecins yi fa nekk ñuy def seen liggéey. Donc moom dafay jaar temps en temps di nuyonteeg ñi gars yi, xool fu liggéey bi fu lu ci sooxe, mu xool nu mu ko réglé, avancé. Foofu amu fa lu mu fa gis wala lu mu fa waxtaan ak Sonko, parce que bi muy dem moom, jour bi muy dem Fuuta, dafa jaar pour nuyonteex ñoom, waxtaan ak ñoom, dem. Mais malheureusement sax gisu ko parce que dafa ñëw fekk muy nelaw. Donc pour vous dire que am na yoo xam ne dañ koy wax ni amul convention bu Suma di signé ak Pastef. Parce que Sénégal, képp ku nekk am nga droit dem faju fu la neex. Kooku am na droit faju ne man Suma moo ma doy, Suma laay dem. Comme tey mënoon na am droit ne man hôpital Philippe Senghor laa moo ma doy, fa laay dem. Donc comme foofu doy na ko, dem na fa. Ñii fa nekk aussi, bu nit ki ñëwee ne fii moo ma doy, dañ lay mettre dans les conditions yi nga xam te ne moo lay permettre nga nekk dans ces conditions là. Foofu la yem. Le reste nag.
Ay allégation la.
Ay allégation la, ay explication, ay wax pour jéem a yëngal dëkk bi wala yëngal affaire yi. Docteur Niang, il est serein moom. Xam na li muy def, xam na fi muy teg tànkam, wóolu na ay liggéeykatam. Lépp dispositif lu nekk xam na ban dispositif la si war a jël, lu nekk xam na aussi nan la ko war a tege, teg na ko ni mu war a tege et puis la vie.
D'accord, mais dañu dégg démb Omar ci journal L'Observateur mu bind ni ci enquête bi docteur bi dane Ousmane Sonko bi mu fa ñëwee moom jegewu ko, assisté wu ko. Ousmane Sonko ay spécialiste la indi, la indaale, maanaam docteur am ak ñi ko dar la indi ci hôpital. Mais loolu, est-ce que ñenn jàpp ni loolu yanul maanaam nit ñëw sa hôpital bi nga xamante yaa ko moom, et au-delà de ça ngay docteur, mu ñëw fa indi ay spécialité am ni spécialiste am ni ñooñu rek ñoo koy touché?
Waaw, jox naa la exemple, nee naa la. Artiste sax des fois ñu dem si benn hôtel. Ne tey jii ñun.
Ah mais li hôpital
la. Dama la jox exemple rek. Xam nga hôtel bi nag am hôtel yi am nañ cuisine. Mais des fois nga dem si benn hôtel nga ne lay cuisinier bi ñun ba ñuy cuisine, ñun suñu cuisinier bopp ñoo ñuy servir. Wala ñun suñu serveur bopp ñoo ñuy servir. Donc loolu aspect yoo xam te ne la. Dans la vie courante day am. Mais yooyu si comme dafa nekk si dossier en instruction. Ñun dañuy préférer ñu bàyyi justice. Ñi liñ ci amoon comme élément, jox nañ ko justice. Justice mooy apprécier. Du fu mu nekk ñoom bu ñu ko demandé question dina leen wax précisément lu nekk lan la ci def, lan la ci deful. Justice apprécier. Mais dama la jox exemple pour dire que ne même nit ki mën nga dem fenn nga ne man tey serveur yi bëgguma seen serveur yi, bëgguma ñu servir leen, suma kilifa gi am na ku koy servir, suma kilifa gi am na ku koy toggal, suma kilifa gi am na ku koy defal lii, ku koy defal la. Donc loolu nit ñi waruñ ci, warul nekk débat bu ñu polluer l'atmosphère. Léegi nag comme dafa nekk ci yoon, dañu bàyyi loolu ci yoon ba yoon tranché si, après ñu dinañ xam liñ ci.
D'accord. Alors moom tamit dañu ko déggoon également, comme ni ma ko junjee sànq, d'ailleurs sax yaa ngi si doon commencé ñëw, mooy bi muy wax ci affaire Covid bi, xaalis bi ni mu ñëwee jaaru ci yoon ak yooyu, ba sax moom jotoon nañ ko cee convoqué di ko ci laaj ay tontu ak yooyu. Ñenn jàpp nañ ci état bi loolu la ko jàppalee mer ba léegi wala, parce que ñu bëri dañu ne moom dafay kaas, day mer, kii la daal, bañkat la en fait.
Waaw, non, bañkat bi moom yàgg na ci moom. Moom dafa yàgg nekk nit ko xam te ne moom lu dul yoon, mën nga ko ci rey, mais dina wax ne lii du yoon, wala ni muy doxee ne du dox. Covid bi aussi nit ñi yëpp dégg nañ li mu ci wax. Te li mu ci wax nii ba léegi, xam nga li ñu doon déranger sax mooy ñu dem ba si yoon ñu ne ah yéen kat kii li mu wax dara feeñu si, mais li mu si doon wax yëpp, rapport day ñëw firnde ne li ñuy wax yëpp dëgg la. Matériel bi gisuñu ko. Xaalis bi ñi ko doon dóor dóor nañ ko. Ñi si doon dee mënuñu confirmer ne dee nañ wala deewuñu. Amul dara la sérieux lu ci am. Donc comme loolu yow am na nag, moom état bi bari na ko ci. Convoqué nañ ko ci DIC, téye ko fa ay heures, téye ko fa ay presque 2 jours, mais ba léegi nii.
Te convoqué wu ñu ñu mu tuumaal quoi.
Waaw, te ba non, te ba léegi sax moom, ba léegi sax kenn waxul le contraire de li mu waxoon. Donc moom, donc il est à l'aise, li mu doon wax dëgg la, te li mu doon wax ne c'était pour la population. C'est que nit ñi li ñu war a comprendre mooy docteur Niang bu nekkoon day kaasal pour boppam, Yàlla may na ko moyen yu doy yoo xam te ni soxlaatul lu alalu àdduna bu muy soxlaa ci nit wala pour soxlaa ci keneen. Tollootul foofu. Lépp lu muy kaas wala di wax ne que ne li ngeen koy def nii pour population yi jëriñu si, pour ñiy liggéey, médecins yi nekk sur le terrain, nit ñi respecté leen. Pour que ñu xam ne que ne nit mënoo jàng 7 ans, 8 ans, 9 ans, 10 ans ba pare ngay nekk soxu koo xam te ne nii saa yi kooku askan wi ñoo ko fi bàyyi pour mu jëriñ la. Moom loolu lay kaas, mais kaasul loo xam te ne pour jëriñu boppam, parce que moom Yàlla li mu koy may, Yàlla may na ko ba pare. Mu ngi gis, mu ngi si jàmm. Mu ngi rassuré mbokk yépp ne leen mu ngi si jàmm. Condition de détention la, condition de détention la. Am na loo xam te du lépp nga mën a am, du lépp nga mën a nekk. Mais condition mu ngi si jàmm. Liñ ci inquiété wu rek mooy que ne mag la. Te comme ni ma ko waxee sax, mag dafa am lu mu àndal. Te pamti pamti nañ ko jëlee ko Fuuta ba Dakar ci ay conditions yu metti. Bi mu ñëwee aussi, xam nga téye rek dafa metti. Te ordre des médecins aussi interpellé nañu administration pour wax leen que ne situation Compatible ak ni ñu koy téye nii. Donc loolu aussi ñoom ñu ngi ciy dox, ñu ngi ciy xeex. Ñun aussi ñu ngi ciy sàkku rek di wax ni que ni aussi loolu nañ ci bàyyi xel. Nañ ci bàyyi xel nag, du pour daf yëf comme gars yi ni ñuy def de, non, ku ñu arrêté rek nga ne non, dama wéru, non. Mais dafa am réalité bu ci nekk rek. Loolu.
Ah, mais ay mbokk médecin bu ñu demee ba toog ni état de santé compatible à ce que mu toog ci garde à vue, donc loolu tamit je pense que c'est assez normal et logique. Fatima, xam naa.
Est-ce que tey loolu, le fait que ñu jàpp ko, amul benn impact bu mu am biir Suma?
Non, Suma day dox. Suma day dox de.
Omar.
Non, Suma moom Non, Suma day, non, moom nee naa la depuis un certain temps.
Sans présence am.
Moom président am Suma n'était pas effectif. Moom dafa doon wax gars yi dama leen di bàyyi ngeen continuer. Am nañ suñu ay njaboot yoo xam te ñu ngi jàng nañ jàng bitim réew, ñu ngi ñëw. Ñi fa nekk Suma aussi am na médecins yu fa nekk, donc ñu médecins yi ñooy doxal Suma. Suma mu ngi dox de, Suma du arrêté. Mu ngi dox. Ñu ngi koy li ñuy doxalul kay mooy moom njaboot gi mu yoroon, nga xam te ne ni saa yi bu ñu yeewoo si kanam la ñuy ndekkee, ñoo ko nam.
Ay soxna la fi bàyyi wala?
Non, benn soxna la fi bàyyi. Non, njaboot c'est mu ne njaboot du soxna yaay, mais dafa am ay, waaw, dafa am ay njaboot yoo xam te ne bu ñu yeewoo dañ koy gis, mu saafonte ñoom, am lu mu jëfalante ak ñoom dem. Xëy na ñoo koy namm, mais souvent moom mu ngi dox. Ñiy faju ñu ngi faju, ñi hospitalisé ñu ngi hospitalisé, ambulance yaa ngi dem, lépp mu ngi dox normal, amul dara lu fa arrêté. Li ñuy naxari suñu xol rek mooy nammeel gi ñu nammeel si moom rek. Doon ko gis bés bu ñu yeewoo gis ko, waxtaan ak moom, mu wax li ñuy wax, daf ñu dem defi loolu. Loolu rek moom moo ñu nammeel si moom, te loolu sax mu ngi koy à partir de foofu mu ngi koy dirigenté.
Mais est-ce que bu démb doon tey dinañ bàyyi Ousmane Sonko dugg fa ak dégâts yi fa am?
Bu
Conséquences yi fu mu mujjee nii, waaw.
Moom man gëm naa ne bu nekk si la fallait à refaire, il le fera. Bu nekkoon dafa jóge fële ne dama feebar, damay dugaat fii, dañ koy dugal. Parce que du non du xam nga moom laa la wax sànq, nee naa la Ousmane Sonko bu ko neexee mu ne man Philippe Senghor laay fajoo. Kenn mënu si dara.
Donc Ousmane Sonko moo choisir Suma.
Moom moo ko choisir. Suma jëlewuñ ko andi ko foofu.
Tamit patriote yëpp choisir Suma. Gis nga ni Guy Marius Sagna ba mu blessé fa la dem.
Fa lañ ko andi.
Fa lañ ko indi. Mais wax na tamit sànq avant nga ñëw.
Député bi fa la dem.
Sànq wax na.
Sonko dem fa moo tax ñu koy jiiñ patriote.
Waaw, mais wax na sax lu am solo sànq, nee na 2011 2012 seen manifestation troisième mandat.
Non, ma ne la boobu Suma mu ngi mu ngi ci
Macky Sall bu ko gaz lacrymogène yi duggee da doon daw ci Suma.
Non, ma ne Suma boobu ñëpp xam nañu ne Suma mu ngi nekkoon ci avenue Cheikh Anta Diop bi fii lycée Seydou Nourou Tall nekk. Pont boobu avant ñu ko tabax, Suma foofu la nekkoon. Mais ñoom ñoom dañ fa daan ñëw faju si. Te encore li gën a garaaw mooy ñiy dénigré di wax Suma nii, wax nangam nangam, ku ci am feebar bu sérieux moom ngay woo ci pet. Nekk lii mooy suma cas, lan laa ci def, mu def ci, mu wax def ci li mu wax. Donc non, gars yi de, c'est que Sénégal dañuy def, dañuy nit ñi kii lii am na, nangu nañ ko, yoon mu ngi def yoonam. Moom lépp lii document administratif wala document médical boo xam ne yoon laaj na ko, dina ko yóbbu ci yoon jox leen ko. Léegi li des mooy nit ñi ñu jéem a bàyyi jéem a di diaboliser ay nit ci ay détails nii. Koo tollul niveau booy wax ci moom da ngay xam li nga war a wax. Loolu moo am solo.